Ba ko wàccee in tatuuba ilallahi, Ibnu Abbas ne bëggoon naa def occasion ba laaj ko Omar, mënumaa fexe ba am occasion fu ma ko laajee lii ñaari soxna yan la. Benn bis ñi ànd di aji Màkka, mu soxla woo jàpp, ma koy defal ndox muy jàpp, foofu laa amee occasion wax ko ko. Ma ne ko in tatuuba ilallahi moom ku ko moom? Omar daal sib na koo tontu ci loolu, du nëbbu xam-xam, ndax lim ko wax xam ne ci kaw doomam la dal. Omar daal am lu mu wax ak moom ba génn ca loola. Loolu demal ci tafsiru Maraaxi, da nga ko ca fekk, wala nga dem ci tafsiru Raasin. Kon maanaam loolu lay wax ci neen yéen daal yéen a fi nekk bëgg la jël kër yonantu bi. Yonantu bi taxaw na, Jibril di ko sotle ak Yàlla ak Abubakar ak Omar ak mboolem malaaka yi, xajuñ ci yéen ñaar nag. Kon dëpp leen ci li ngeen nekk, ngeen bàyyi ko. Moom lay wax si ni moo tax mu ne faqad saxat, jeng na, xulubukuma, seen xol yi yéen ñaar, yéen Sayyidatuna Xafsatu ak Aïcha. Kon nag war na in tatuuba ngeen tuub ilallaahi jëm ci Yàlla, wa in tazaahara bu ngeen sotlee, bu ngeen sotlantee yéen ñaar àll yi ci kaw yonantu bi, fa inna Allaha naka Yàlla huwa moom mawlaahu ak dimbale la yonantu bi. Moom rek mu ne déedéet, wa Jibrilu ak Jibril. Moom rek mu ne déedéet, wa saalihul muminin ak way xiwi jullit ñi. Way xiwi way ngëm ñi nag mooy Abubakar ak Omar. Ñoom rek mu ne déedéet, wal malaykatu ak mbooleem malaaka yi. Wal malaykatu mbooleem malaaka yi, ba'da zalika gannaaw ñii ma lim, zahirun way sotle leen yonantu bi ci yéen ñaar. Kon nag bu ñu boo dëpp xajatuñ ci. Léegi nag Omar daana toog ba ci kanam mu ne daal ñaar ñii donte maa jur Sayyidatuna Hafsa daal sonal nañ yonantu bi. Moom daal bu leen yonantu bi fase woon te Yàlla may ko yeneen soxna yu baax yu mel ni ñoom daal, man maa ngi doon géejuhu loola. Yonantu bi fase leen, may ko ay jeeg, may ko tamit ay maanaam ay jànq, may ko ñu mën a topp Yàlla, di xoor, di julli, di naafila guddi. Ba mu waxee loolu mbébét ko ci xolam rek, Yàlla wàccee aaya ji, yonantu bi jàng ko seen kanam nag. Booba dañ leen ñoom ñëpp ne nemm, ndax jigéen moom boo saa yoo ko yëgeel ne mën naa laa ñàkk rek, mu delluwaat ci lam newoon. Waaye nag boo fi nekkee ñàkk fayda ne ko yaay sama amul bàyyi, mënuma laa ñàkk, ah soo moytu yow moom la ñuy ñàkk nag, yow moom la ñuy ñàkk. Nit day am fayda, loolu baaxut. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne asa rabbuhu, amaan na boromam, in talaqakunna bu leen fasee, amaan na boromam bu leen fasee moom yonantu bi, an yubaddilahu mu wattee ko aswaajan ay soxna xayran yu gën min kunna ci yéen, soxna yoo xam ne muslimaatin way jébbalul Yàlla la ñuy doon, muminaatin ñekk ñu gëm Yàlla, qaanitaatin ñekk ñuy topp Yàlla, ñoo xam ne tamit sayibaatin dañuy nekk ay jeeg comme yow Sayyidatuna Xafsatu, taayibaatin kon ñoo xam ne dañuy tuub na ngeen ni tuubee yéen, aabidaatin ñu nekk ay jaamu Yàlla yu nangoo jaamu Yàlla, saayihaatin ñu nekk ñoo xam ne dañuy xoor bëccëgi weeru koor yi ak yeneen bëccëg yi, sayibaatin ñoo xam ne dañuy nekk ay jeeg comme yow Sayyidatuna Xafsatu, wa abkaaran ak ay jànq comme yow Sayyidatuna Aïchatu. Kon nag dellu leen, yonentu mën na leen a ñàkk te du ko wàññi kenn. Ñu mel ni yéen ñi ngi fi, te ni ngeen mel lu tax ngeen mel ko, yonentoo tax ngeen mel ko. Bu leen yonentu bi fasee ngeen xem ak ñëpp, ña muy takkaat tamit ñi mujj mel ni fi ngeen nekkoon ñi nekk fa. Booba nag lañ ne nemm yonentu bi am jàmm. Kon nag jigéen moom li ma la wax rek, bi ci tegu mooy qu anfusakum. Alquran dafa nekk ci dayo toftale.